Murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke di xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad, ci teewaayu Sëriñ Mahmadan Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Basiru Mbàkke Abdul Xaadir di porte parole yoonu murit, Sëriñ Moussa Thioune moo leen di yëgal cant Sëriñ Abdou Lahad ji mu fas yéene amal ca Touba Belel 14 ci weeru février bi ñu dëgmal. Di ko yëgal son excellence monsieur le président de la république Macky Sall, premier ministre Boun Abdallah Dionne, première dame soxna Marème Faye Sall, monsieur Oumar Youm, directeur de cabinet président de la république, Matar Ba, ministre des sports, Birima Mangara, ministre du budget, Cheikh Mbacké Sakho, ministre conseiller, Isma Dioum, conseiller du président de la république, ak maire bu Touba Serigne Abdou Lahad Ka Galoba, DG SOGIP, Serigne Fallou Mbacké transitaire, xaritam, soppeem, wóllëreem di sëriñam soxna Maam Xari Mbàkke Murtada, soxna Baali Mbàkke Muntaxa, soxna Maam Say Mbàkke Ayda Gay di responsable politique, Sëriñ Baara Mbàkke Mam Moor, Sëriñ Maxtaar Jenn ak xaritam, doomu ndeyam général Diène Gueye. Di ko yëgal nag mbooleem jullit yi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, rawatina taalibey Serigne Touba yi, muy bisub delloo njukkal Serigne Abdou Lahad Mbàkke, 14 ci weeru février ca Touba Belel. Di ci woo Serigne Abdou Lahad Jaxate ak mbooleem njabootu Serigne Abdou Lahad gépp, muy bisub sant Serigne Touba, delloo njukkal Serigne Abdou Lahad Mbàkke nekkoon ñetteelu xalif général des mourides. Serigne Moussa Thioune di ko amal. Bu ñu xëyee daañu jàng alxuraanu karim ak xasaayiti Serigne Touba, ñaanal Serigne Touba Serigne Abdou Lahad ak mbooleem jullit yi. Bu ñu xeewloo 14 heures daañu amal cérémonie officielle ba gannaaw tàkkusaan, waaye Serigne Mara Seck mooy fanaane guddi gi. Serigne Moussa Thioune di ci woo ñëpp, bàyyul kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.